Merci président. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, monsieur le ministre, chers collègues, ñu ngi leen di nuyu. La crédibilité de nos institutions dépend de leur capacité à traduire en actes concrets les aspirations profondes des nations. Aujourd'hui, en tant que député, nous sommes là pour traduire les aspirations profondes de la nation sénégalaise. PASTEF loolu la woote, PASTEF ay jikko, PASTEF ay principe. Tey cette assemblée pastefienne est là pour jëmmal wala sàmm jikko yooyu. Ci loolu lañ nekk. Dooleel góor jigéen nag am na ñaari anam: kiy jóg jël kàddoom, jël xaalisam di leen dooleel, ak ki xamante ne mën na koo xeex ne si pat noppi, kooku mu ngi leen dooleel. Ndax loi bi fi nekkoon qui date de 1966, les dispositions, ñëpp xam nañ ne les dispositions étaient ambiguës. Ñëpp xam nañ ne dispositions yooyu mënu woon dara ci góor jigéen gi fi nekk, mënu ko woon xeex, desoon na lu bëri lañ ci waroon a améliorer. Yow boo ne si patt noppi te mën nga mën koo dindi, yaa ngi dooleel góor jigéen. Donc bu ñu kenn lëre, ñi fi nekkoon dañ doon dooleel góor jigéen parce que mënoon nañ koo xeex na ci patt noppi. Donc ñun nag bu ñu ñëwee à travers le premier ministre Ousmane Sonko taxaw corser les peines, boole ci apologie képp kuy def propagande xamante ne nekkul woon ci disposition yu njëkk yële, nga ne kat da nga koy daan daan yu sévère ba kenn dootul defati propagande. Ndax problème boo koy xeex da ngay dem à la source. Képp ku koy financé, nga ne képp ku ko financé ma daan ko. Kooku ñun askan wi yëpp dañu war a def bloc jàppale ko. Ndax actuellement nii, parmi les 193 membres nations membres pays membres de l'Organisation des Nations Unies, environ 131 pays ñoom dañoo dépénaliser l'homosexualité. Am si 39 yoo xamante ne ñoom nee nañu dagal na nañu góor ak jigéen mën na, góor ak góor mën nañoo sëy seen biir, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy seen biir. Mu am une pression accrue buy tegu ci état yi xamante ne ñoo ko bëgg a pénaliser wala ñoo bëgg a corser les peines. Donc nag dans ce contexte, ñun dañoo war a def bloc derrière ce gouvernement, ñu jàppale ko, mais pas ñu taxaw parce que opposant la ñu yëkkati kàddu goo xamante ne dañ koy teg ci gouvernement bi, goo xamante ne sax sénégalais yi dañ, nous sommes en train de décrédibiliser nos institutions devant l'opinion internationale. Donc am na loo xamante ne waruñu, même bu fekkee dañu opposé wu, na rafet, nañu jiital l'intérêt supérieur de la nation, nañu jiital jikko yi, nañu jiital des principes mu ëpp solo. Fi may daanelee, monsieur le ministre, dama lay yóbbante ci président de la République. Au 31 décembre bu muy def discours am, dafa annoncé woon ci premier trimestre bi dina def ay réformes. Moo waxoon projet de texte relatif à la révision de la constitution, projet de texte relatif à la cour constitutionnelle, au Conseil supérieur de la magistrature et à la commission électorale nationale indépendante et surtout au code électoral, la modification des dispositions de l'article 29, 30 et 31. Te premier trimestre bi mu ngi jeex, li ci des matatul weer. Donc nag ñu ngi bëgg laaj président fan la tollu ci réforme yoo xam te annoncé woon na ko ci premier trimestre yi. Di dellu di feddali ka ne, feddali Sénégalais yi ka ne cette assemblée est pastefienne, cette assemblée va refléter vos valeurs, te incha Allah cette assemblée restera pastefienne. Ndax ba mu nekkee yeneen couleur marron beige, jamono jooju masul woon a masoo leen fi dégg ñuy waxu valeur, masoo leen dégg ñuy waxu principe, weerante xuloo moo fi nekkoon. Au contraire, dañ doon dooleel des antivaleurs. Merci.
Jërëjëf honorable Badara Diouf. Fama Ba, mën nga waajal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le Président, monsieur le ministre, السيد رئيس البرلمان، السيد وزير الداخلية، السيدات والسادة النواب. قال تعالى في القرآن الكريم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من هذا المنبر نخاطب شعبنا والعالم أجمع. اليوم نحن أمام سؤال يفرض نفسه: أي مجتمع نريد؟ وأي قيم ومستقبل نرغب لأبنائنا؟
أيها السادة النواب، إن القيم ليست ترفا فكريا، القيم هي روح الأمة، وأمة بلا روح جسد بلا حياة. يقول الشاعر: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. إن الأسرة هي حصننا الأول والأخير، إذا صلحت صلح المجتمع، وإذا ضعفت تسرب الاضطراب إلى كل زاوية من زوايا المجتمع. نحن أمة لها دين وتاريخ، ولها مرجعية أخلاقية واضحة، فلم نكن يوما بلا معايير، ولم نكن يوما بلا ثوابت، ولن نكون كذلك إن شاء الله ما دام أمامنا قادة أولي بصيرة وغيرة على مجتمعهم. نعم، نحترم كرامة كل إنسان، لكننا في الوقت ذاته نؤمن أن الحرية لا تنفصل عن المسؤولية، كما نؤمن بأن البرلمان ليس مكتب تسجيل فحسب، بل هو حارس هوية الأمة. أيها الزملاء الكرام، إن التاريخ لا يرحم المترددين، والأجيال لا تغفر لمن فرط في الأمانة، والقانون حين يفصل عن وجدان المجتمع يفقد شرعيته المعنوية وإن بقي نصا مكتوبا. لسنا هنا لنقصي أحدا، بل لنصون الإطار القيمي الذي يجمعنا وعليه سار أجدادنا وبه ترسمت أمجادنا. أيها السادة النواب، لنكتب اليوم صفحة يقرأها أبناؤنا وقد وارتنا الثرى بفخر واعتزاز لا يشوبه أي ندم، لأن هذه أمانة وهذه لحظة واختيار، لحظة نؤكد فيها أن لهذه الأمة مرجعية دينية وثقافية تشكل جزءا لا يتجزأ من بنيتها القانونية والأخلاقية. إن ديننا الحنيف لم يترك اليوم القيم غامضة، بل رسم للمجتمع ميزانا أخلاقيا واضحا. وقد قص القرآن الكريم قصة قوم لوط عليه السلام لنتعظ ولنتذكر أن اختلال الميزان الأخلاقي يؤدي بلا شك إلى اضطراب المجتمع. وهي تذكر بأن الأمم إذا استهانت بميزان القيم تعرضت لعواقب ذلك. قال تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنها آيات أو آية نقرأها بعين الاعتبار والمسؤولية، لا بعين الخصام ولا بمنطق الكراهية، بل بمنطق حفظ دولتنا ومجتمعنا وصيانة تماسكه. أيها الزملاء، إن تصويت اليوم تأكيد بأن هذا المجلس البرلماني يعرف مسؤوليته أمام شعبه وأمام التاريخ. فلنصوت بوعي وبثبات، فلنصوت ونحن نعلم رسالة واضحة إلى العالم أجمع أن هويتنا مصونة وأن قيمنا جزء من سيادتنا. Kon mbokk yi, kaddu bi dañ ko doon yëkkati rek pour wax ak adduna bi yépp nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu, surtout ci langue arabe, wone rek ne tey bés la boo xam ne lii di jikko yu ñaaw, lii di pratique yu ñaaw, fas yéene nañu ko xeex Sénégal ba faw. Waaye itam won adduna bi ne Ousmane Sonko kat la mu waxoon kat digge na ko ba mat na sak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fama Ba, mën nga ñëw jël kàddu. Ndeye Marie Sané, mën nga waajal.